Maggi moo leen di may kooru Bideew.
Bideew, man de toogaay njàqare laa toog, ndax lii ma lay wax nii dama waroon njëkk ñëw waxtaan ceeg yow, ndax sama jarbaat moo ma yebal. Bi ma demee ci intention waxtaan, dama ñëw fekk ñu pare lépp, def ko ci fartas Yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma lay yëgal ni la may nañ ñu jabar, waaye nag loolu dindiwul ci sa mérite dara. Yow kay liñ la war a wax gàccee ngaalaama, ndax sëy nga sëy bi bu mët sëkk, waaye dafa fekk ni moo gën ñu naan la sa jëkkër jaar na fii, dugg na fii, ma ngay labat kale, ma ngay kii nii, wa yooyu yëpp baaxul ci sëy. Bul déglu, melel ni koo xam ne nii dañ ko dollil wërsëg ci biir sëyam, ndax jigéen joo gis mun a juux ci biir kër, wërsëg lay indi. Sa jëkkër yabu la de, xam na la bu baax, manquelewuloo dara, tous moom xam na ko. Léeg-léeg def ciy waxtaan ak man. Te it nag xamal ni jekk nga, rafet nga, taaru nga, lu ci des neexaree kay. Bul mel ni limon buñ la nalee rek nga xelleeku ba jeex ñu ne xër sànni mu féete ji suuf, yow doo jëm teer mukk, doo koy jëm suuf. Jërëjëf, jërëjëf doom.
Bideew, du nga ñëm tëddi.
May ma tuuti rek ma pare dossier bi benn yoon.
Bideew, guddi na, du nga ñëm tëddi.
May ma tuuti yow tam, dama ko soxla pour suba.
Yow bi nga amee formation ba léegi talatoo kenn. Ok.
Ça va chérie? Ah, añu boo leen ba tey? Germaine pareegul añ. Germaine.
Mais Bideew, Bideew, man bëgg xam yow yaay sama jabar wala Germaine mooy sama jabar ba dama tegal may añ. D'accord naa mën nga liggéey dimanche, mais ba 16 heures añaguma, c'est pas sérieux.
Chérie, dama am séminaire semaine prochaine. Pour 3 jours te il faut ma dem. Chérie, non, man moom instant yi je ne te comprends plus. Su ma demee tey ba tollu fii, yow yaa tax. Poste bi ma nekk nii dañ maa wóolu teg ma fa. Il faut ma wane samay compétences. Jiit dafa metti, yow yaa ma nar a comprendre.
Bideew, réussite rek warul tax nga changé di sacrifier sa famille.
Man kay changé wu ma, yow mii yow yaa changé.
Ah ok, kon man maa changé.
Waaw.
Redeviens madame Guèye, ma mel ko nu meloon.
Allô? Ah bon? Waa d'accord, ok. Maa ngi ñëw léegi léegi. Il faut ma dem bureau.
Yow xanaa demandé woon permission.
Dañ maa soxla foofu urgent. Comprendre ma rek yow tamit.
Mais attends, yow sa famille ñun rek la ñuy xaar. Léegi nag.
Danga may jiitu, dinaa leen fekk si.
Ok, d'accord. Léegi defal lu la neex.
Lii de ku ma ko waxoon du ma ko gëm. Kon madame Guèye nii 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 nii.
Avec la bague au doigt.
Kon daal war a ay suba tax nga def petit shopping nii, def say baax baax, say xeetu baax.
Kaay ma wax la, lii générique kese la, suba ngay comprendre.
Bu ko yombal daal.
Waaw.
Man daal maa ngi dem, maa ngi ñëwaat.
Waaw, foo jëm?
Maa ngi ñëw.
Waaye léegi nag doo ma dencal.
Maa ngi ñëw.
À tout à l'heure.
Seen bidéew dina gën a nes nes yi seen safal Maggi si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees.
Ah, nii la man xamoon naa ne su ma waxee yow rek di nga bàyyi. Waaw, yow lu gaaw gaaw togg nga fi ceebu jën.
Waaw.
Jottali ma xooñ gi.
Yow mere naa la torop.
Lu xew?
Nga yëg ne ni Mass day takk deuxième femme, yëgaloo ma ko.
Yëguma ko de, Yàlla xam na ne loolu yëguma ko, man fii laa ko yëgee.
Leer na ma ni sax ñi demoon takk ji sëy bi ci nga bokkoon.
Mukk. Tey buñ la wanoon photo ña doon takk sëy bi, xaw ma ci jàkka la amee, xaw ma ci kër, doo ma ca gis.
Gis nga ko.
Kan?
Ndaw si, xam nga ko.
Maas kay yenn na indi rek, xaw ma daa xees, xaw ma daa ñuul. Fi mu ne ni mu la bettee la ma bettee. Man yow laa àndal te nëbbuma leen ko. Maa la ko yow laa àndal de, ñoom ñoo la ko gën a xam. Ki mu fi indi nag Yàlla na mel ni
Dem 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 danee jugal nga wax ci dabaaba de. Man sonn naa trop. Boo ko ne defal lii mu def lee, defal lii mu def lee, jàpp ci ne ñuru ko ba soble bi di fee, ñu mel ni ko ne ci piscine. Ma xam nga mu naa ma rendez-vous à haut.
Oh Fama, bàyyi ma àggale sama sàqami bi yow it.
Ah, man sàqami?
Ceeb bu xonq jaga biddéew bii.
Mu yéen.
Ah, yàq nga lu am guu.
Waaye yow kii fu mu ne teewoo suñu sëy bi dëggoo.
Maggi moo leen doon may kooru biddéew.